Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokkum jullit, tey insha Allah sunu fàttali mi ngi jëm ci fësal lenn ci ay njuumte yoo xam ni dañ koy faral di def ci sun biir julli. Doonte bari na lool, waaye ci vidéo bi insha Allah lu néew lañ ciy jël tënk ko ba beneen yoon luñ ci mën a jokk ñu jokkaat ko ci insha Allah. Bi ci njëkk mooy yenn saa yi da ngay gis doomu aadama ñëw kàbbar kàbbaruk armal, nga xam ni dugg na ci julli gi, waaye bu kàbbaree ba noppi nga gis ko mu yëngatu yëngatu gu bari, moo xam njàng mee ko waral, moo xam daa am lu muy def ci aw yaramam, wala moo xam dafa munta yem benn place, wala yu ni mel. Boole ci nag di xool ay bëtam fu ko neex, di teen ci kaw, di xool fii, di xool fële. Yu mel noonu nag ñaari mbiraŋ ci ba ñett. Mbir bi ci njëkk mooy mën naa yàq sag julli. Ba ca topp mooy xuppe gu metti lool mi ngi ci. Ba ca topp nag di ñetteel ba, kooku waxi suñu borom la tabaaraka wa taala ci mbir moomu. Kon nit ki su kàbbaree dafa bokk ci faratay julli. Farata nag suñ ko waxee mooy loo xam ni soo ko bàyyee ci ràkka, ràkka boobu yàqu na. Boo ko bàyyee ci mboolem ràkka yépp, kon julli ga yépp yàqu na. Bokk na ci faratay julli lu ñu tuddee at-tumaniina, mooy dal, maanaam dal, kàbbar daal di dal, bañ a yëngatu yëngatu gu bari, dal yem benn place. Loolu dafa bokk ci faratay julli. Kon boo ko bàyyee rekk julli ga day yàqu. Te yëngatu bu bari gii dafay dàqonteeg at-tumaniina, maanaam yëngatu gu bari day dàqonte ak dal. Su boobaa kon ponk boobu yàqu na, kon day yàq ràkk ba mu bokk. Te benn ràkk rekk su yàqoo ci julli gi lépp mën naa yàqu. Boo ko defee nag ci ràkk yépp, su boobaa julli ga yépp day daal di yàqu, kon amoo ca dara. Mooy bi ci njëkk, kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Ba ca topp mooy xool gi ngay xool say bët ci kaw, nga xam ni fu nekk yaa ngi ko fay tourner di ko xool fu nekk, kooku xuppe la gu rëy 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 bokkum julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ak saxaaba yi ni leen: maa baalu qawmin wala maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila alsamaai fi lsalaa la yantahunna an dalik aw la tuxtafanna absaaruhum. Daf ni waaw, lan mooy yittey ñi nga xam ni dañuy yëkkati seen bët di ko xool ci kaw asamaan bu ñuy julli? Lan mooy seen yitte, luy seen mbir? Ñooñu day danañu ko bàyyi, wala Yàlla jël seen gis-gis, nga xam ne dootuñ mën a gisati dara, dañuy mujj doon ay gumba. Kon loolu xuppe gu rëy la bokkum jullit. Yow miy julli di yëkkati sa gis fu la neex nga xool, dégg nga ko. Mooy bi ci bi ñaareel bi. Ñetteel bi mooy borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ci alquran ni: qad aflaxa almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashicuun. Yàlla daf ni dëgg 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 jullit ñi texe nañ, jullit ñi texe nañ. Texe gi nag mooy texeek àdduna ak gu àllaaxira. Ndax jullit ñépp a texe am déet? Yàlla mu ni alladina hum fi salaatihim xaashicuun, ñi nga xam ni bu nuy julli dañ cee ànd ak ragal Yàlla, dañ ci ànd ak dal, ànd ak ci fuglu seen borom tabaraka wa taala. Yàlla nag kon dig na ñooñu ak texe, waaye nag muy lim di lim bam ni ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaaliduun. Yàlla mu ni ñooñu day ñooy ña nga xam ni ñooy donn ëllëg aljanay firdaws te dañu fay sax ba faw. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni seen julli dañ ci ànd ak ragal Yàlla. Kon nit ki lu mu war a def suy julli, nit ki su kàbbaree kàbbaruk armal dafay ànd ak dal, yem benn place, ay bëtam mu fexe ba di ko xool fi nga xam ni mooy place bi mu war a sujjóot, mu bañ a nekk di xool fii wala fële, ndax loolu mën naa yàq ak foogloom ci boromam, mën naa yàq concentration ci biir julli, mën naa yàq ak julleem. Kon dafay kàbbar dal, yem benn place, di xool ci place bi mu war a sujjóot. Loolu nag tekkiwul ni boo amee fu la war a xasan ci sa yaram doo ko xasan de, déet. Boo amee foo xam ne day xasan te mënoo ko ñàkk a wokk, mën nga koo wokk te delloosiwaat sab loxo fa mu nekkoon, daal di ànd ak dal. Kon noonu la. Bokk na ci njuumte yi, yenn saa yi nga gis ku kàbbar kàbbaruk armal ba noppi tàmbali war a jàng di patam patamee njàng mi, di ko njàng njàng mu gaaw boo xam ni sax boo teeyluwul doo xam li muy wax. Loolu it lu mat a wattandiko la.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Ndax mën naa jur sax ak yàq julli, ndax gaawantu geeg patam patame gi mën naa yàq dara ci faatiha gi, te faatiha gi farata la ci julli. Lu ci yàqu rek, maanaam mu ci damm rek, kooku mën naa yàq julli gi ci boppam. Ba ca des mooy suñ Borom tabaraka wa taala dafa waxoon ni: warattilil qur'aana tartiila. Nee na booy jàng alqur'aan, danga ko njàng njàng moo xam ne day ànd ak tartiil, danga koy toftale laaya par laaya, baat par baat, te bañ ko patam patame. Noonu la ko Yàlla waxee. Yàlla waxaat ni: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko téere bii di alqur'aan noo ko wàccee ci yow, muy téere bu barkeel, waaye nag ngir boo koy jàng nga mën di settantal laaya yi, di xam li sa borom wax ci biir laaya yi. Bu ko defee borom xel yi man caa waaroo, man caa jëlee ak ragal Yàlla. Loolu nag fi mën a amee mooy njàng mu ànd ak dal, njàng mu ànd ak benn bennal. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko daan defee ci biir julleem. Kon mbokk yi, bu ñuy julli nag lañ war a def mooy bu ñuy jàng, ñu jàng ko njàng mu dal.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Te bañ a patam patame njàng mi, ndax patam patame gi mën na damm maanaa ci faatiya gi, te su boobaa julli ga mën naa yàqu. Kon loolu rekk la ñu indi woon ci ay njuumte ci vidéo tey bii. Insha Allahu noo ngi yaakaar beneen yoon indiwaat leneen ci ay njuumte, def ci ay leeral. Yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الله في علاه قد أمر الإنسان أن يعبد الإله ويطلب الإحسان.